Matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci altine bi 17 ci weeru février atum 2025, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Gis nañu ci ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye, waxtaanee na lu soxal li nga xam ne nag moom moo di wàllug finance publique. Diomaye, la sortie éloquente la rek daal di lu mel yenn ci ay engagement yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal daal dina koy jël foofee ci Addis Abeba. Ku bokk ci gouvernement bi di woyo ci turu El Malick Ndiaye, moom itam waxtaane na ñenn ci ñoo xamante ni itam ay noon lañu te ñu rek daal di làkku jiitu leen itam ci yenn ci ay partenaires financiers ngir rek daal di leen di yàqal. Ñu des ba tey ci gouvernement bu Sénégal. Al Amin Lo, secrétaire général bu gouvernement bi, nee na c'est un naufrage collectif qui nous attend si trois points de suspension. Am na leen ci loo xamante ni itam daal na ko ci rek daal di toftal. Gouvernement bu Sénégal ba tey ak pëccoxoo wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk njàng mu kaw mi ak itam ñi ciy yëngu jamono yi nag déggante wuñu benn yoon, ndax itam bëri na ci loo xamante ni ñi yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale bi ñu ngi koy sàkku jëm ci gouvernement bi. Opération job bi ñoom itam ñu ngi rek daal di rek amal yenn ci ay samba booy yu wëy ba tey di addu kalpe fii ci Ndakaaru ak lu ko wër la làqu ca ginnaaw. Loolu lépp L'Observateur dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. Ñu waxtaanee wàllu làmb ak itam Franc mi nga xam ne daan na Ama Baldé démb lu yées 2 minute. Génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Moustapha Saliou, moom nag doom la ci ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Saliou Mbacké. Dikkaat nañu bu baax a baax ci lenn ci lu ñeel jaar-jaaram ak itam góor gi fa mu jaar, fulla ga mu amoon ak itam taxawaay bi nga xam ne amoon na koo jëm ci wàllug diine, mokkal ba mu mokkaloon alxuraan. Loolu lépp mu mel ni nag L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax ci samay kaddu. Télévision Futurs Médias mi ngi koy jaal askan wu Sénégal, moo xam ci réew mi ak itam ca biti réew, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jullit yi. Ñu dem ci beneen yéenekaay, soxna Naata.
Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee évolution du climat social, un rapport peut en cacher donc un autre. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi ci xët wi. Wane nañ ci li nga xam ne nag moom moo di jàng mu kawe mi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay muy Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci revendication salariale, lu jëm itam ci licenciement massif yi nga xam ne nag moom la ñuy nemmeeku leen ci lu ñeel wàll wi. Moom Abbas Fall itam ci la jamono ma ngay rek calmer li nga xam ne moom moo di le jeu, ndax itam ma ngay wax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bëgg wàcc ci mbedd mi wala boog ñu bank seen loxo. Xam nga ni itam SAES mi ngi rek daal di yëgle aw grève 48 heures woo xamante ni nag dina ko am. Bokk na ci li ñu bëgg ñu dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di protocole atum 2023 ak yeneen ci ponk yoo xamante ni ñaareelu pàcc yu ñu dikkaat gën koo yaatal. Soxna Naata, ñu yër beneen.
Laata loolu ñu xool Le Soleil.
Discours bu président Bassirou Diomaye Faye ca sommet bu UA, dikkaat na ci bu baax a baax. Une première marquante la rek daal di dippee lu ni mel. Gis nañ ci njiit mu réew mi ci li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national ak yeneen di ponk yoo xamante ni ñaareelu pàcc wi la ñu ciy dikkaat.
Laata loolu ñu xool Libération.
Mbirum François Mancabou la rek daal di dikkaat, yenn ci ay audio wala boog vidéo yoo xamante ni nag tukkee na ci mbir moomee nga xam ne nag boobaak léegi ñu ngi koy yër bu baax a baax ci lu soxal wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal. Njiit mu réew mi itam ma nga ca wet ga, yeneen di ponk yoo xamante ni mi ngi ci Libération. Soxna Naata, ñu xool beneen yéen kaay.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Moustapha Saliou Mbacké. Génn àddina ginnaaw bi mu làqee lu toll ci 70 at ak 82 at. Moom la góor gilee daal di génne àddina, ñu xam ko ci lu bëri. Mu mel ni nag une belle lumière s'est éteinte, loolee la rek daal di xëy fësal ak nataalam. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Cheikh, Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam gouvernement bu Sénégal bëgg na koo jël jëm.
Jëm ci lu nga xam ne itam moom moo di train de vie de l'État, des coupes sombres en vue, góorgóorlu va trinquer. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi ak El Hadji Malick Ndiaye mi nga xam ne itam daal dina yëkkati ay kàddu ne yàggul dara yenn ci ay masque itam dina rek daal di wadd ba gouvernement bi daal di koy xam, soxna Naata.
Ñu jàll ginnaaw Les Échos, Cheikh, ci beneen.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ak L'As, rapport wu Cour des comptes, bor bi nga xam ne itam réew bu Sénégal daal dina koy amee, conjoncture ak yeneen ci ay ponk yoo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax. Mu mel ni nag état bu Sénégal lenn ci lu mu jël bëgg wàññi yenn ci ay salaire, daañ ko yëraat, xoolaat ko. Kàddu yi nga xam ne itam moom secrétaire général bu gouvernement bi daal dina ko yëkkati. Ñu xool beneen yéenekaay yi.
Beneen yëglekaay bu ñuy xool, Cheikh, muy Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci njàng mu kawe mi ak itam jalti jalti yi nga xam ne nag moom moo ci nekk. SAES bëgg banque loxoom ci diirug 2 fan. Bëri na ci ay ponk yoo xamante ni itam daal dina ko yëkkati. Jàppal ne diggante bi neexatul benn yoon SAES ak itam jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug njàng mu kawe mi, soxna Naata, moom docteur Abdourahmane Diouf. Ginnaaw Sud Quotidien, ñu xool beneen yéenekaay.
Record la ñuy jeexalee.
Record la ñu jeexalee ak combat yi nga xam ne itam daal dinay am niki démb, Franc ak itam ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé. Pikine itam amaat beneen ab défaite boo xamante ni moom Ama moom moo leen ko yóbbee. Mu mel ni nag le njaago or juste phénoménal. Loolee la yéenekaay bi daal di xëy fësal, moom Record ak Fédération sénégalaise bu football. Mu mel ni nag Abdoulaye Sow sur l'AG élective, moom nee na nag joxe na li nga xam ne nag moom moo di ak kàddoom ba nuppi. Page 7 moom moo ci rek daal di dikkaat. Ligue 1 ba tey ak 15eelu journée bi, Wali daan double Jaraaf et Titi Gorée. Page 3 moom moo ci dikkaat. Italie itam daal nañ ci dikkaat, buteur face à Naples, ñaari bal fu ci nekk lañ ci nemmeeku. Mu mel ni nag Boulaye sauve Rome. Page 6 itam moom moo rek daal di dikkaat lu ni mel. Loolay pàcc wu njëkk wi ñeel li yéen kaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat benn benn bennal ko, jagleel ko mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñu teewlu, soxna Naata.
Incha Allah, merci beaucoup Cheikh Diop, à tout à l'heure pour ñu xoolaat yëglekaay yi.